Ausbillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo ñu jéggal comme niñ ko baaxoo àndeeg yéen di tënk leen si dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ñi di ko amal ci ndigalal kilifa gi Seex Abdu Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Suhaybu, ndax mag ñi koo ci jël rek ak dundam lépp day njëriñ, lépp day yërmande, lépp day barke, lépp day xéewal. Ba tax na ku roy ci ñoom doo juum, doo jaawale. Ku roy ci ñoom doo am dara loo xam ne lu lay naqari lay doon, muy fii ci àddina, muy fañ jëm la yowmal xiyaam. Ndax seenub dund lépp dañ ko jeexaloon tàkk ci jaamu Yàlla, lëggéeyal seenub sëriñ, Sëriñ Tuubaa Si Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Kon ñu ñëw ak yéen ci dundu tey bi. Na yëpp groupe bi nag ñi di ko teg ci loxol coordonnateur sëriñ Maam Sëriñ Samb, di ko jaajëfal lu bari ci taxawaay beeg yitte ji, di siyaare ñëpp rek, di jaajëfal ñëpp. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen indi woon ngir tënk ci ak dundam mooy sëriñ Daaru Xasan Njaay. Sëriñ Daaru Xasan Njaay di kenn ci mag ñi àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Si Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, doonoon jàmbaar, doonoon ab liggéey kët, doonoon jaamukatu Yàlla, doonoon ku jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa, liggéey ci yooni liggéey bu rëy, liggéey boo xam ne fu waay xool gis ko, fu waay làmbu daj ko. Yal na suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Sëriñ Daaru Xasan Njaay moomee nag mi ngi ganee jamono ci dëkk bu ñuy wax Njere Sayar ci atum 1858. Waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Muhammadu Njaay, ñu di ko wax Sëriñ Mamor Faati Saar Njaay. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Aminata Kan. Sëriñ Daaru Xasan Njaay nag am njàngam ngi jànge alquranul karim ci dëkk boobu mu ganee jamono, muy Njare Sayar, ci ku ñuy wax Njaay Aram Sàmba moo ko jàngal ba mu sori, mu daldi fay jógee dem dëkk bu ñuy wax Ngay Saa Yoro. La gën a bari fala ko jàngee, fala mokkale alquran, bind fa ay kaamil yu bare bare bari. Kon sëñ Daaru Xasan Njaay ci ñaari dëkk yooyu fala jànge alquran, tàmbali fa jàng xam-xam. Gannaaw bi mu dem daaray sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke ngir yokku fa xam-xamam. Kon bim demee daaray sëriñ Momar Anta Sali, moom sëñ Daaru Xasan Njaay jàng na fa xeeti xam-xam yu takko takko takko, lu ci mel ni balaaxa ak xaroot ak bayaan ak xulumul qur'an, lu ci mel ni qiraati sabhi, muy xeeti njàngin yi juróom-ñaari. Kon xeeti njàngin alquran yi foofee la ko jàngee ba mujj géeju lool ci xam-xam. Sëñ Daaru Xasan Njaay nag digganteem ak sëriñ Tuubaa, bi nga xamee ne sëriñ Momar Anta Sali wàcc na ab liggéey ci atum sasin, mooy bi gàddaay gi amee 1300, dafa nekk ba assasine muy 1301 ci hijriya. Bokk na ci ñim fa nekkaloo nag ku ci mel ni sëriñ Adama Gueye, Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëriñ Masamba Diop Sam, sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa wax na waxam ju siiw joojee, muy saafaxani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawli rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Mu ne yonent saa salaam moo tuñanteeg man, yonent saa salaam moo ma wax ne yaral ñi ànd ak yow ci yitte, waaye bu leen yar ci njàngum kese kese kese. Bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa wax na waxam ji, nee na mu daldi jaayanteeg sëriñ Tuubaa, jébbalu ci moom. Bi muy jébbalu it lii la wax sëriñ Tuubaa moom sëriñ Daaru Asan Njaay. Kon bi muy jaayanteeg sëriñ Tuubaa moom sëriñ Daaru Asan Njaay lii la wax: lillahi qad surtuhu la xayruhu Arabi islay sa siinatu xindin bi xawaajaati. Man de sëñ bi damay jaayanteeg moom te Yàlla rek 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 tax, ndax leneen du sama aaju, ndax ay xoy-xoy àddina ak ay lig seeg yooyu déedéet, yooyu du sama aajo, yooyu du sama yitt, yooyu taxumaa jóg.
Waaw, yi nga xam ne moom la xinda di taarloo, moom la yittoo, man loolu du samay mbir, loolu du sama yitt. Kon ay xoy-xoy àddina ak yooyu taxumaa jóg, taxul may jaayante ku tedd kii. Kon Yàlla rek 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 moo ma tax a jóg, Yàlla rek moo tax may jaayante moom. Mu ne wa himmati sukru rabbin la sarika lahu jàllal lahul aradoona ka samawaati. Sama yitte mooy sant Yàlla mi nga xam ne bokkaale wal ak kenn nguuram googee. Yàlla moomee ku màgg la, moomam samaani juróom ñaari ak suufi juróom ñaari yëpp moo leen bind moom leen. Li annahu jàlla yu tiinil muna karaman wayasturul xayba fiya kulla saati. Yàlla moomee moo may jox samay bëgg-bëgg. Waaw, Yàlla moomee moo may sutural samay ayib ci waxtu wu ne. Mu ne ataytukal yawma dayfan atluban ridan rabbil baraya la si yoxlil maqaamaati. Mu ne tey jii de dama laa dikkal di gan, dama laa dikkal di gan, di sàkku ngërëmal borom mbindeef yi, te mooy di sàkku ngërëmal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kaweel maqaama yi. Xiraaya yaa siqati ridwaanu abadan bi xayri suxtin wa tawbiixin wa afaati. Sama bernde, ndax gan dañ koy berndeel, mu ne ko samay berndeel, yow mi nga xam ne yaay sama ndër laay, mooy ngërëmal Yàlla. Waaw, Sëriñ Tuubaa lay waxal, mu ne ko ngërëmal Yàlla daal moom képp laa yittewoo. Waaw, ngërëm loo xam ne ak sàññi du si topp, waaw, ak mere wala boog ak xupp ak yooyu wala yenn gàkk-gàkk, ngërëmal Yàlla looy daal laa soxla, ngërëm loo xam ne lenn lu koy lenn luy ak mere wala xupp wala ak gàkk-gàkk yooyu du si topp. Kon lii lenn la ci xasidam googee mu tuddee Ada Ali Xamarun. Kon sëñ Daaru Xasan Njaay noonee la àndee woon ak Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Mu doonoon koo xam ne boo ko nattee ca àndaari sariya mu mat ko sëkk sëkk sëkk, boo ko nattee ca àndaari xaqiqa mu mat ko sëkk sëkk sëkk. Bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko nag ba wàcce ko, ci la daal di dem kër baayam. Ngërëm loole it la cay firnde Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Sëriñ Tuubaa moo ko bind wax ne jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahil la si min najlil xasanu. Kon Sëriñ Tuubaa dane ko yan la Yàlla fay yiw yow Xasan, addina ak alaxira, si daraja ki nga xam ne bokk na si ay doomam Xasan, te mooy si daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax Seydina Xasan gis nga bokk na si ay sëtam. Kon Yàlla na Yàlla fay yiw addina ak alaxira yow Xasan si daraja yonent bi sallam, ba da nga mujj làq lépp loo bëgg te di ko mébét ci Yàlla sunu borom, Yàlla mi nga xam ne xam na li nëbbu, xam na li feeñ. Xataa taxoo salla si tarjo wa taxmuloo mi man la xat badal kitmaan wal alanu. Mu ne ko na nga xam ne gërëm naa la, waaye it maa ngi lay sàkkul fa Yàlla sunu borom mu defal ak texe, waaye defal la daraja. Kon mu ne ko faxalam bi an yaradin anka mutalibun an jaakal fawsu mim mawlaaka wal mikunu. Kon xataa taxaw sall si tarjo wa taxmuloo mi man loo xat badal kitmaan wal alun, faxalam bi an yaradin anka mutalibun an jaakal fawsu mim mawlaaka wal mikunu. Mu ne ko fala tasal fi tuqaa wa rusdi mujtahidan kay laa yulaqiyakal isyaanu wal fitanu. Bul dañ mukk di sax ci ak ragal Yàlla ak njub, ànd ak farlu lool, ngir nga bañ a dajeeg ak moy, waaye ak lépp loo xam ne luy fitnaale la. Kon bul dañ mukk di sax ci ñaar yooyu, ragal Yàlla ak njub wala ak farlu, ngir nga bañ a dajeeg ak moy wala bokk ay fitna. Bi mu demee kër nijaayam, bi mu demee kër baayam xafan, Sëriñ Tuubaa daal di koy digal mu sanc dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam, ñu gën koo xam ci Daaru Njaay. Naka noonu sanc na dëkk bu ñuy wax Daarul Xadim, ñu gën koo xam ci Daaru Biram Boodel. Naka noonu sanc na fu ñuy wax Tuuba Njaay. Wax nañu ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax tuddee ko Tuuba ndax ci la bokk. Dëkk yooyu yëpp nag li taxoon mu sanc leen du dara lu dul jëfee li nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko ci moom ak di fa yar ay taalubeem. Te loolu mooy rek jikko yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko ci moom, mu def ko ci ay taalubeem. Lii firndeel loolu daa am ku ñuy wax Sëriñ Omar Diop. Am na leetar boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon Sëriñ Omar Diop. Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon Sëriñ Omar Diop. Bam ko ca sante lam ko doon sant bu noppee, daf ko wax ne: balix salaami ila jaarika lasi fi'lu ka ismihi. Maanaam nang ma jotlil ab nayoo ci sa dëkkandoor boobee nga xam ne jëfam daa mel ni aw turam, mooy sëñ Daaru Asan Njaay, ndax Asan mooy firi lu rafet. Mu ne ko sa dëkkandoor boobee nga xam ne jëfam daa mel ni aw turam, maanaam aw turam ni mu rafetee, jëfam ay jëfam yi noonu la rafetee. Mu ne ko nang ma jot lil nayoo ci sa dëkkandoor boobee. Daan na wax ay taalubeem ne leen na ngeen di saxal julli juróom. Daana wax ay taalubeem dee leen saxal julli juróom ak lu ngeen man ci ay nawaafil, ndax man kat diirub li ma ànd ak Sëriñ Tuubaa mosuma digal daara loo xam ne njëriñam la. Li ma daa digal lépp sama njëriñ la, te mooy jaamu Yàlla sax ci ak njub. Te lii Sëriñ Basiru Mbàkke indi na ko ci Minanu Baaxil Xadim. Sëriñ Tuubaa mas na ko wax it ne ko danga dem bali njanaaw yi di sab danga ko xam. Mu nekkoon koo xam ne da daan woor bëccëg yi, di taxaw guddi di naafila, fu mu toll mi ngi jàng alquran. Ni ko Sëriñ Basiru Mbàkke waxee ci Minanu Baaxil Xadim, dafa wax ne: qultu wa kaana al Xasan Njaay min baqiyati saalihiina sawaaman qawaaman la yaftaru anil quran daimal ihtisaal. Maanaam dane Sëriñ Daaru Asan Njaay nekkoon na koo xam ne da daan saxal di woor bëccëg yi, di taxaw guddi di jàng alquran, te lool daanu si taayal mukk mukk mukk. Daan saxal ak wét. Kon da daan woor bëccëg yi, di taxaw guddi, ànd ak saxal ak wét, te lii kat jaamu Yàlla yi daanu si taayal mukk mukk mukk. Kon ci gàttal daal, lii ab tënk la boo xam ne moo ngi jëmoon ci kilifa gu baax gu tedd gi muy Sëriñ Daaru Asan Njaay, di kilifa goo xam ne mënees naa xam ne dundam géej la. Kon lii ab tënk la boobu moo ngi jëmoon ci dundub jàmbaar ju tedd joojee. Sëriñ Daaru Asan Njaay nag mi ngi wàcc ab liggéey ci atum 1924 ci Touba Njaay, ñu denc ko fii ci Touba fu ñuy wax Guy Texe. Ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah, salaatan daimatan bi dawaami mulkillah.